Safando dirke malkamago gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Tur bi?
Khady Ndiaye, madame Ndiaye, Khady yaayu Serigne Babacar.
Mais loolu neex na de. Khady Ndiaye, madame Ndiaye.
Yaayu Serigne Babacar.
Macha Allah. Ngay rakk nag mag ci ki nga xamante ne nii mooy Baye Ndiaye, ah wala rakk?
Magam.
Ah, magam. Macha Allah, tey jii da Baye organiser foire daal di ko koy tuddee, nan nga gisee loolu?
Kontaan rek, kontaan ki trop, ndax Baye moom ku ko sargal ci réew mi dafa def jàmbaar la, dafa prouvé, nangoo liggéey. Ndaw nag bu nangoo liggéey référence la. Boo ko tuddee xale yëpp dañuy roy ci moom. Mais Baye Ali ma jigéen du samba àllaar de, nangu na liggéey, moo topp ci man, am na jom, maandu na, nangu na toppe, am na kilifa. Gis na magam Abdou Aziz rek mu def ko papa, def ko mag, def ko lépp. Baye ak Aziz samedi ak dimanche la bés doxu ci. Nit nag bu amee kilifa dara jomb ko. Lii ñu tuddee Baye wala Azim jomb ko. Su ko bàyyam bi fekkee woon tey Baye Alla dina kontaan, ndax ku yar njabootam lañ. Kon lii nii ñun kontaan nañ ko trop, loolu moo waral ñu jóge ba Italie ba ñëw ba Sénégal.
Kon Italie nga jóge?
Bien sûr, Italie laa jóge.
Daal di indi ay jasneer.
Indi jesneer, waa représenté jesneer fii, indi leen jesneer yu baax, ay microfine, di leen ko jaay ci ay prix abordable nag, ay en gros rek laay jaay. Ndax bés bi moom bu ñu ko sax jaayul woon sax, bu ñu ko tuddee Baye jaral nañu ñëw. Waxuma naa nag ba nga ko tuddee, ku mënta leble mën a fay bor.
Macha Allah, solidarité bi nga xamante ne gis nañ ko ci seen famille, est-ce que mës nga mën nga ñu ci wax tuuti? Parce que wax nga ko ci biir wax, nee nga buñ ko tuddee woon Baye sax dañoo war a ñëw sax xam buñ ko tuddee Baye.
Waaw, solidarité bi mu ngi jóge ci Bayaale, suñu papa ak suñu yaay yi, ñooñu yar ci kër yu mag, ñu juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, mosuñu tàqale ko ba ni ñu màggee. Bayaale yar ñu ñun ñëpp, boole ñu nekk benn. Ñii nga fi gis ñu taxaw nii léegi doon jënd, ñoo bokk benn papa. Ñi ma doon tàggu nii muy Baye Abdou ak Modou Mbeng, ñoo bokk benn papa. Mais dañu ñëw, Baye bi mu ñëwee ki suba bi mu defee dagg ruban bala moo jaar fen ci mën la njëkk a jaar, ku mu àndal mu jëndal la. Loolu cër la, respect la, fonk ma. Sama doomu baay yaay ak ñoom ñëpp a ñëw, duñu sax ay nitu foire, waaye dañu ñëw pour dooleel ma, wan ma ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi taxaw. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, suñu waajur yi, suñu tante yi, mais sama papa moo ñu boole defoon ñu noonu. Bàyyi la ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Dañuy li ñuy jooy rek mooy ñàkk fee nekk, mais njabootam nag vraiment ni mu leen suudee woon, li mu bëggoon lépp ñu ngi ci ba léegi. Jiital nañu Masata ba si caat, ñëpp nekk benn, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Mu mel ne da nga xaw a jàkkaarloog tante ak sa chéri Aïcha Rasoul.
Waaw, dañu jàkkaarloo Aïcha Kings, moom tam dafa ñëw parce que ndaw la buy liggéey. Da bàyyi dafa woote liggéey. Te la ma wax sànq démb, li ma wax laay waxaat, dafa am ko ñëw ne ma macha Allah yéen da ngeen di jaay. Ma ne ko waa xaasu ceeb la ñu ngéntee. Ndaw dafa war a liggéey, ndaw dafa war a am jom, bañ a xeeb dara, parce que boo liggéey lan ngay def? Nit ki da nga war a liggéey. Waa léegi boo liggéey da nga war a yeew woo Aziz ne ko may ma wala jox ma. Non non, na kenn ku nekk bañ a xeeb dara. Man damay live TikTok chaque jour di jaay samay produit, mais loolu li ma wax léegi, man affaire bi amour la, bëgg-bëgg la, da nga koy bëgg mu ne sa deret. Man fu ne instant mënu ma sax toog parce que dama bëgg li may jaay quand même, te dama koy sol door koo jox nit ñi. Ay c'est normal mu jaay, xale la, Bëgg dafa yor famille, bëgg na dara.
Mhm.
Ba pare da ngay jàngale àdduna, nit dafa war a liggéey.
Mhm. Dëgg la.
Ki am ak ki ñàkk bul xeeb dara.
Mhm.
5000 francs nit mën na ci départ pour nga am teraanga. 3000 nit mën na ci départ pour nga am teraanga. Kon bul xool ki am ak ki mu ñàkk. Xam nga lan moo am? Gëm Yàlla, nangu dogal.
Mhm.
Si nga boo nangoo nit li ko Yàlla may, noppalu nga.
Mhm.
Ki sonn mooy ko nanguwul dogal.
Mhm.
Koo mënti gis rek li ko Yàlla jagleel da nga ko koy nangul rek nga noppalu.
Dëgg la.
Loolu
Macha
Mais gis nañ sa considération bi ngeen ko jox, surtout sa yaay, considération bi ngeen jox Aïssa Rassoul.
rek moo am.
Boo ñu doon décrire Aïssa Rassoul, ban nit la te lan nga ñu waxal?
Waa mère Diop moom ñëpp la jox considération.
dëgg la.
Kooku yaay jaboot la. Tey boo demoon këram, ñi mu xam ak ñi mu xamul, sama yaay ñëpp la boole. Moom nday daara la. Këram du tëju. Sama yaay amul gardien, amul secrétaire, amul chauffeur. Boo ko demee si mbedd mi nga koy fekk mu toog, parce que loolu la xam.
Ndeysaan.
Gorom yëpp da leen a jël comme ay doom yi mu jur. Da leen a bëgg, da leen a boole. Ci Miss la commencé ba ci Aïcha, ba ci Asi jabaru baay, macha Allah, ba ci xale yëpp da leen a boole mu nekk benn. Parce que yaa xuja danga naan ku mu jege nga ni moom la gën a bëgg.
Mhm. Ndeysaan.
Nit boobu la, nit bu yaatu la, nitu njaboot la. Ñun ñi mu jur sax daf ñuy jaaxal sama yaay, parce que ñëpp la bëgg.
Ndeysaan.
Mais li ma nii dégg nag naan kër ga ay coow dafa am ak yow, boo la dégg ma nan lay def te li nga wax léegi ça du tere dara amu fa.
Macha Allah.
Dérangé wu ma parce que loolu amul. Ñun de bañ juddoo ba ni ñu toll ni kenn mësuñoo àtte.
Mhm.
Barki Serigne Babacar, kenn mësuñoo àtte xuloo, kenn mësuñoo àtte xeex. Baye Alé fexe na ba doomam yi yar na leen ba ñu yor seen ay soxna, kenn mësuñoo àtte, kenn mësuñoo gunge yoon. Yàlla na macha Allah laf cat, Yàlla bu mu am.
Yàlla bu ma. Mhm.
Ñun de lépp lu ñuy dégg dañ koy dégg comme ci yéen ñi ngeen ñu tege ay micro rek. Mais suñu kër de vraiment man de kër yëpp la ñuy dem, kër yëpp la ñuy nekk. Parce que li ma wax sànq, gis nga Abdou Aziz, wallahi azim dina lakk ñu bari ci yar, ci bëgg famille, soutenir leen, jàppale leen social.
Mhm. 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 Social.
Lu mu am ci àdduna rek bokk na ko ak ñun. Man de nii nga may gisee dem naa Màkka ñaari yoon, Aziz moom mu fa yóbbu.
Macha Allah.
Ku mu war a jëflanteel lu baax def na ko. Yar nañu nag te bàyyiwuñu nag, mu nga ñuy topp, mu nga ñuy xool. Wallahi azim jàmm rek lay am njaay. Ñun ñëpp sax jàmm la ñuy am incha Allah rabbi, ndax Baye Alé noonu la ñu yare.
Mhm. Ah, mais tey jii ban conseil ngay jox xale jigéen yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci natt yi, tontine yi, ah, ñii di ñii ñu leen di jàpp, ñii di jël xaalisu jàmbur, ñii di natt yi, ban conseil nga leen jox en tant que femme?
Ah, man de loolu awma, man de loolu moom vraiment conseil laa si mën a joxe, ndax man bokkuma si.
Waaw, conseil laa wax.
Gis nga àdduna, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw.
Akala
Man de Xadi man damay.
Maa ngi nii ma chérie, namm naa la de.
maa la raw.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Yaa ñëw seet suñu foire bi.
Waa, nan nga gisee foire?
Waaw, kontaan rek. Ndax wax dëgg Yàlla, ki ko organisé dafay suñu nit. Ñun musuñu dem foire, musuñu participer vraiment ci ay foire. Mais ki ko organisé dafa nekk benn femme battante, baax, gën vraiment jàmbaare. Loolu moo ñu yëngal, loolu moo ñu yëkkati vraiment ñu ñëw participer. Mais yi sax du suñu affaire vraiment vraiment.
Dëgg la, yow kenn mësu la ko ci.
Non, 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 musuma dem sax foire vraiment.
Mhm.
Maa ngi noonu.
Ok, macha Allah, mais tey yaa ngi sa bopp si foire bi wala? Dangaa bëri ay fans rek foog nga nuyoo.
Bien sûr ma chérie. Gis nga waa, dégg nga lii.
Mhm.
Maa ma koy géwél ñëw mu mayee xule.
Waa, dégg nga lii.
Espagne. Tey noir yow lañ ko jox, Yàllaa ko dogal.
Dëgg neexul, maa ngi toog.
Kaaba ga ca Makka mooy ba ci Jidda.
Dégg nga lii.
Jire ba ca lem ba ci Jérusalem.
Dëgg neexul.
Sama waa ji gën, sama waa ji man.
Dégg nga lii.
Ki nga xam ne tubaar fakàll ki ko jëkk a defal publicité ci réew mi man la.
Dëgg la.
Man.
Ndeysaan.
Ak maa bari ñu ma gémb ci réew mi. Tubaar fakàll macha allah sama waa ji. Tey nag xam nga rek damaa naaje. Ma daal di ñëw ci mbayang xule, waaye bu ñu nee ma mami Babacar sa waajaa ngi damay narmeelu. Namm naa la. Jugal ñooñu akolaat tey dama laa namoon. Yàlla baax na.
Waa, est-ce que di nga wax yow?
An mbayang xule nga Espagne.
Est-ce que yow di
Mbayang nag moo am gan nag. Kaay man ñu akolaat tante. Oh, ku ma bëgg taal bi Sidi Aboubacar bi.
déggal li nga baax nag.
Maam loo Kumba Caam bugg ma penda ak Faati Penda xar Yàlla bopp coor.
Sama nit nga. Déggal lii.
Serigne Babacar rek la doy loo.
Ndeysaan.
Defar na ma lu ne ci Serigne Babacar.
Laay ndeysaan.
Mu nekk nit ku baax, nit ku bari valeur. Waa bàcc ma Samba.
Waa.
Xale yi namm naa leen. Ñoo ngeen ci ku baax. Mbayang xule Espagne.
Ay.
Mais yow daa mel na ngaa naaje sax.
Waa, jeex na. Dama naaje nag. Vraiment dama naaje. Ay sànq rek laa ñëw, mais sama assistante yi quand même teel nañoo ñëw. Xam.
Xam nga te installé woon nañ aussi depuis démb. C'est ça, mais foire bi vraiment neex na. Ñun commencé guñu waaye ñoo ngi jaay. Vraiment man maa ngi ñëw fekk xale yi, xam nga tamit nit yi man xamoon nañ ma depuis. Donc waaw, dañ doon ñi ngi def, ñi ngi leen di livrer.
Waaw, dëgg la. Surtout ak réduction bi sax.
Ak réduction bi, waaw, mi ngi noonu, ñu ngi def promo, wàññi leen 10 000 francs. Xam nga du ay caaxaan. Te man samay produit aussi yombul yomb boobu. Donc suñu gisee ma def réduction, yaa ma gën a xam, xale yi dañuy siif. Nii la demee.
Mais mami, fan yii nan nga gisee coow yi ci TikTok bi, coow yu bari ci TikTok bi, noo ci gis, ci noo ko gisee mami?
Dégg nga, yaa ngi ma bëgg a dugalati ci ay coow. Ay coow de nga ma bëgg a dugg indil ni ay coow.
Mami nag parfois foog nga indi ay coow. Mami, lu tax yow doo coow tamit, mami?
Ah, damaa ragal coow, coow baaxul. Coow mayewul dara.
Waaw, tendance shooting yi.
Dégg nga li? Ah, shooting moom dañuy wane suñu bopp. Shooting moom ñoo ngi shooting moom, ñun moom dañuy shooting vraiment. Mais li ñu shooting aussi dañuy wane rek suñu bopp, parce que ñuy shootingal ça fait des années ñu leen suñu produit la ñu utiliser. Donc ñooñu yenn saa yi baax na nga génn shooting wane sa bopp, du dëgg daal di duggaat. Mais nag ay coow ak ay yëf moom, ñun moom loolu jaayaluñu. Xale yi nag dégg naa nag bu ñuy coow dañuy jaay. Bu ñu génn, waaw, dégg naa bayre bi coow la, ñoom seen bayre bi coow la.
Bayre bi.
Waaye ñun nag wax dëgg Yàlla ñun suñu bayre du coow. Non, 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 non. Ñun daal nañ ko teg ci calme. Yaa may dégg, calme. Xam nga jaay discrètement vraiment. Waaw, ñun loolu moo ñu jig te macha Allah, xam nga lépp lu liggéey di maye rek suñu borom may nañu ko suñu liggéey bi, du dëgg.
Macha Allah.
Te kenn dégguñu si dara.
Dëgg la.
Donc mi ngi noonu. Kon ci lancé boobu rek la ñuy nekk, mais ñuy coow daal lu ñu mënti coow coow nañ sedd suba. Waaw, nañ sedd suba.
Mais mami Babacar, lan moo tax kenn du ko gis lu bari?
Non, parce que man nag li nga gis ne dama xaw a effacé wu. Gisoo ma ne la borom foire bii daa wax ba dagg ma bokk. Xam nga lu tax? Daf naa ma mi génn si nit ñi, nga xamanteeg nit ñi, nga am ak relation nit ñi, comprendre. Mais man Yàlla moo ma bindee noonu. Du ma nit boo xam ne damay bëgg di fës. Man sama tur dem na, samay produit aussi nit ñi xam nañ ko, mais man sama jëmm moom wax dëgg Yàlla mi ngi noonu, dama koy bëgg vraiment di ko nëbb.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu, parce que jëmm ji amul solo. Li am solo mooy produit yi na dox rek, du dëgg. Man pour man loolu moo am solo, mais pas jëmm ji.
Macha Allah.